Ma Yàlla nee na bakkan du dee mukk te wërsëgam jeexul ci kaw suuf. Kon nag neen nit ñi nañu ragal Yàlla te ut ut bu rafet rek. Soppal ku la neex, waaye na la woon ne bés di ngeen tàggoo. Dafa lu la neex, mais dañ la koy fay de.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa tabiin wa tabiin bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit ñi fi daje, mbokki étudiants yi nga xam ne ñu ngi fi daje ci Saint-Louis ak Dakar ci ñaari université yi, kilifa yi nga xam ne ñu ngi teew ci jotaay bi te ñu ràññee ci suñu mag, suñu kilifa muy Alaaji Ousseynou Niass, ràññee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mu nga xam ne mu ngi noonu di agsi léegi, ràññee ci Cheikh Tidiane Serigne Mbaye mi nga xam ne mu ngi nii toog, ràññee ci mag ñi suñu bàyyi Alaaji Keba Thiam ak Alaaji Adama Koundoul, ñu ngi nii teew suñu suma kanam. Président Mouhamadou Niang mu ngi toog ak ñaari président daayira yi nga xam ne ñoo def jumelage bi. Ñun ñëpp nag ñu bokk dar ki nga xam ne moom la waa ji wax léegi ne mooy miracle Cheikh Ibrahim Niass, muy oustaz Ibrahim Mahmoud Diop. Du ma def nag lu may ndokkeel leen comme ay xale yoo xam ne seen yëngatu yëpp ci Yàlla la jëm. Ki ngeen tuddoo nga xam ne moom ngeen def seen kilifa, moom ngeen def seen royteef, lii ngeen def tey kontaan na ci torop. Yàgg nañoo waxtaan la oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, comme ni nga xamee ne àddina yëpp miin nañ ko ci loolu. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla yàggal te guddal fanam te dëgëral ko te yokk ko. Barki biig rek maa ngi déglu benn bande bu bàyyi ci suma archive, génne ko di ko déglu. Maa ngi dégg bàyyi di wax ne ci ziyaare muy waxtaan di nettali voyage am, daldi na Sëriñ Mbay Barham Diop mi, Barham mi fekkee na lépp, ndax fu ma dem maak moom fay ànd. Bàyyi wax ko ci kàddu, maa ngi amee bande. Bon, li nga xam ne nag moom la bàyyi seede ci moom ak lim xam ci moom ak lim wax ci moom ak liñ ci fekkee, bu ñu fi toogoon di ko wax tey duñ conférence, duñ conférence. Waaye Yàlla mën naa indi bés boo xam ne loolu dana mën a nekk. Mu ngi may fàttali léegi rek benn xew-xew boo xam ne daf ci défendre l'islam, dëpp ci xalaatu ñu bari ci yu ñaaw yuñ daan teg ci soufisme ak ci nitu tariqa yi. Muy message bi mu bindoon mu jëm Kuwait, jëmee ko ci Abdullah al Mutawa. Te man mi ci suma baat bu làmmiñ mu lott yi Yàlla waxloo ma, ma mer, maa nga ci Abu Dhabi, ma bind ko Baraam na ko war ngaa wax nag, tontu nag ñiy dal soufisme, di leen tuutal, di xas sëriñ si, di xas Cheikh Ahmad Tidiane, war nga leen a tontu, waxal ruuxul qudsi maak. Ma ne ko waxal te nga xam ne ruuxul qudsi mu ngi ànd ak yow. Mu dem ca Baye jox ko lettre bi, Baye jàng ko, fekk bind naa ko bind Baye. Baye ne ko waaw, Maamun bind na ma, waaye man tam li Maamun wax laa lay wax, qul wa ruuxul qudsi maak. Biñ demee këram léegi dañ ko fekk mu ngi si bureau, mais mu ne moom comme joxe woon na rendez-vous bi dina ko respecté. Biñ toogee mu ne ma xëy na ñaan Yàlla daal mën na ma dimbale ba du ma tas yaakaaru xale yi. Ma ne ko doo ko tas mukk. Mu ne foog soxla naa intervention. Ma ne ko intervention bi foog soxlaa rek mu ñëw ci yow, ndax yaa bàyyi yeneen communiqué toujours. Barham, li ngeen wax dëgg la, xam ngeen ko ci réew mi, waaye bu ngeen ko gënoon a xam ci àddina bi ngeen gën a am tiitar. Du tiitaru Baye Niass rek, ndax Baye moo ko defar, mais daf ko defar pour jullit ñëpp, pour l'islam ak l'humanité lépp. Bon, tiitaru lépp ñëpp la. Mais bu dama voyagé daaw jéeg benn voyage boo xam ne benn président moo ma invité woon, dañoo niroo tur, ñu koy wax Mamoun Abdul Qayyum bu Maldives.
Ñu ngi xamante woon Al Azhar maak moom, foofu la doon jàngee. Bi mu ñëwee ci OCI bi, mu laajte ma, protocole jotal ma, Bruno jotal ma ne ma mu ngi lay laaj. Ma dem seeti ko keroog maag délégation ànd sax ak ñoom Abdoulaye Thiam ak ñoom. Bañ demee bañ waxtaanee ba pare, mu ne ma nag dama bëgg nag nga ñëw teg sa tànk dëkk ca sama dëkk. Sori na nag, waaye nga ñëw rek, loolu honneur la doon. Ma dem, mais foofu ni mu soree, da nga jógee fii dem ba Jeddah, nga dem Dubai, jógee Dubai dem ba Singapour, nga door fa jëlee avion boo xam ne moo la yóbbu foofu. Mais li ma gën a neex ci voyage bi yépp du teeru baag, teraanga baag yépp ak niñ ma wane réew ma, mu ne réew jullit. Moom président bi ci boppam dafay jiite jumaa léeg dafay jóg sol mantoom yéeg ci tir yéeg jiite jumaa. Bon, mais loolu yëpp neex na ma, waaye la ma gën a neex mooy dañu toog gannaaw bu ma recevoir bureau, mu invité ma reer këram, ñu toog di waxtaan. Mu ne ma man daal am na benn waay daal man war nga koo xam yaakaar naa. Ma ne ko kan la? Mu ne ma Ibrahim lañ ko wax, Ibrahim Mahmoud. Ma ne ko Ibrahim Mahmoud ban? Mu ne ma waa xaaral, attends. Daal dugg ci chambre am, génne ma loowu cassette vidéo yoo xam ne ñu ngi ci def photo Ibrahim. Mu ne ma mu bii. Ma ne ko kii mooy Ibrahim Mahmoud Diop, Sénégalais la, moo doon secrétaire particulier buy ànd ak Cheikh Ibrahima. Mu ne ma kii daal l'islam amuñ ku mel ni kii en tant que chef d'État. En tant que chef d'État, mu ne ma kii te docteur la, moom Azhar la jàngee ba génn. Mu ne ma l'islam amuñ ku mel ni kii. Mu ne ma man moom kasetam yëpp lay seetaan, conférence yi muy def Maroc yëpp maa ngi koy am, mais bu ma mënoon a am sax yi muy def Sénégal ma am ko. Ma ne ko nag waaye yi muy def Sénégal yi ci ëpp langue nationale la koy def. Mu ne ma xanaa am na ay taalif ak yooyu? Ma ne ko am na ay taalif, bu Yàlla dogalee daal danga ci danañ la ci yónnee. Bon, kon nag ni ngeen ko waxee noonu la. Mais boo demee Égypte, boo demee fu ne ci àddina, daaw jéeg àddina yëpp seetaan nañ ko satellite yi ba nga xamee ne invité nañ ko Caire ca Laylatul Qadr ba président bi toog. Mais président bi ci boppam mu mujj jàmm ne kii naka la dooyee koo xam ne jàngewut Égypte. Man foog naa ne ku jàngewut fii mënta mel ni. Waaye loolu yëpp nag macha allah, macha allah, li nëbbu moo ko ëpp, li nëbbu moo ko ëpp. Ndax bala ngaa xam Barham mooy kan, nga xam baayam nga xam ne mooy Cheikh Mahmoud Diop, nga xam ko ci ñu njëkk ñi la woon, di doon koo xam ne nitu foi la, xol la doon dundee ak roxo, jëmmam daanaka dundutoon. Demoon na ba nga xam ne àgg na fi wëlu Yàlla yu mag yi nga xam ne ñu néew ci àgg, nga xam ne tasarruf xaatir rek la koy defee. Bu ko nit ñaan looyee dara sax lu ko intéressé. Baram nga baal ma nag, maa ngi génne tuuti secret, maa ngi dugg ci daara ji. Bu ko nit ñaan looyee sax loo xam ne lu itte la, nga fekk ko mu toog, newul këram, yorul daam, yorul xalimba, yorul këyit, dafay xaatir ci xolam rek, musallas boo xam ne moo ko neex, mu teewlu ko ci xolam rek, rasmu ko ci xelam, dugal sa aju ci ne la demal sa aju sotti. Te loolu mu la ko waxee la ko Yàlla defee. Mu doon koo xam ne dafa joxoon bàyyam bopp, bàyyi boppam, di Richard, di jël alalam di def ci pays bi, di def ci xadra bi, di def ci fayda bi. Yàlla natoo ko nag ñàkk doom ji dund, mu tawatal ko bàyyi, bàyyi wax ko lam ko wax, garantil ko lim ko garantil, muy Ibrahima Mahmoud Diop. Nettali nañ leen ba tàyyi bayt yi nga xam ne bàyyi ko ko joxoon, xàkkal xaratisa ya Barhama, kooku moom mokkal ngeen ko yéen ñëpp, jarul ngeen ci dellu. Ba muy jàng di ut kayit yu mu bindee, ñëw ci bàyyi, bàyyi jël ay riimu kayit bind ca cornet ca dara ci xaalis jox ko, muy bayt yu garaaw yooyu nga xam ne daf ne ko baraam kayit yi ngay ñaan a ngi noonu. Wax ca wax ca wax ca ba ne ko nag nga dem nag ba nga xam ne xam-xam dana la sujootal, nga xam ne masala mu të kàngam yi ak mag ñi ci àddina ak borom xam-xam yi ci àddina bi bu agsee ci yow fecce ko. Nga dem ba nga xam ne langue arabe daf lay jox boppam, sukkal la, nga maîtriser ko. Waaye li gën a garaaw loolu lépp mooy nga dem ba nga xam ne nag boo toogee ñu ne baraama nga ne vraiment man kooku mooy Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mii.
Ñuy toog di déglu tey waxtaanam, muy secrétaire généralu Rabitatu Ulama al Maghrib wa Sénégal, association des ulama de Maroc et Sénégal. Mu war leen a conférence. Waaye li gën a am solo ci jotaay bi, li ma leen di gën a ndokkelee mooy ñaari daayira yi jumelage, thème bi aussi surtout. Baye kontaan na ci. Daan ngeen waxtaan ci Baye, di waxtaan ci yonent, di waxtaan ci ñeneen, di waxtaan ci Cheikh Tidiane. Mais nag tey nag li Baraam daan wax al saydu kulluhu fi jawfil fara, mooy li ngeen def tey. Napp gi yépp mu ngi ci biir mel mbuus, te mooy alquran. Ngeen tànn thème bi muy alquran mu'jizatul mu'jizat, mooy le Coran miracle des miracles. Alquran mooy na ci wolof ba sax, mooy kawteefu kawteef yi. Te comme bayti bi ko waa ji woyee léegi, na bàyyi daan wax fal tajalan xifza kitaabika karimi karamati ila liqaayika al azim. Baye mooy Barham, moo ko yar, moo ko jàngal, moo ko xamal, ànd ak moom di tukki, dénk ko secret, def ko secrétaire particulier am. Dem na ba nga xam ne association bi nga xam ne moom la bàyyi mujj a tëral, moom la def secrétaire général, muy Ittihaadul Islami al Afriqi. Te booba bàyyi ci tegoon ay ambition yu rëy. Moo tax bi ngeen waxee ne waxtaan ngeen, gëstu ngeen pour lu avancer pays bi, kontaan na, parce que encouragé ngeen ma, parce que ñëpp ci war a def seen xalaat, ñëpp ci war a def seen xalaat ak seen doole ak seen moyen pour mu aw yoon. Danaa nettali gént boo xam ne maa ngi ko gént mën na 6 mois léegi wala 5. Danaa ci wax benn partie. Dama gis bàyyi, ma di ko tawatal nu dox bi yéexee. Mu ne ma: Maamun, dox bi yéexut de, waaye nag dafa war a am ñu takkaayu pour di daw li nga xam ne moom la pays bi soxla. Bu ngeen amoon 111 ay nit, loolu la ma wax, ñoo xam ne dañuy takkaayu pour loolu, bon liggéey bi dana yomb. Mu jox ma lim boobu. Ma ne ko: Bàyyi, mën ngaa am 100,011 yu takkaayu ngir yow? Mu ne ma: Ah, bu ngeen amoon 111 yi daal moom, bon lu ngeen bëgg da ngeen ko yëngatu, lu ngeen yëngatu dana sotti. Kooku nag Baraam moo koy déchiffrer après suma digganteeg moom, waaye man loolu laa ci mën a wax. Maa ngi leen di jotal nuyoo Cheikh Abdoulaye. Téléphoné naa ko, jotal ko seen jotaay ak seen waxtaan ak la ngeen def démb ca IFAN, te docteur Khadim Mbacké jiite ko, wax ko wax yu rafet yi mu wax ci kër gi ak ci Baye. Ku xam Khadim mooy kan, bu demee ba témoignage yooyu mu def ko ci kër gi, Maam Alaaji Abdoulaye ci Baye, loolu lu rëy la loo xam ne bu ma ko Sëriñ Muntaxa nettalee, dama jël bande bi seetaan ko ci guddi. Loolu doy moom, ma téléphoné Alaaji Abdoulaye, informé ko, nee na mu ngi leen di sant, mu ngi leen di gërëm, leen ñaanal na ngeen góorgóorlu, nee na ilal amaam, maanaam continuer leen, bu leen gees, yéen a ngi ci yoon. Bu xalifa bi waxee loolu nag, bon yaakaar naa ne bu ngeen continuer da ngeen àgg ci lu baax, da ngeen àgg ci lu doon njëriñ pour ñëpp jullit ñi. Bon nag maa ngi leen di jox ki nga xam ne jarul présentation sax, dama ciy wax rek pour neexal jotaay bi. La ñu bàyyi waxoon ca Moussa, nee na Moussa ba ko Yàlla ko ma tilka bi yaminika, mu ne asa rek la waroon a wax. Moussa dana ci sa loxo bi lan la? Te aw yet la, tee daf ko waroon a yet rek. Xam nga ban wax ji dafay gàtt, waaye bëggut déyaleem ak Yàlla gàtt, mu nekk fa naan hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aaribu uxra. Bëgg mu laaj ko maarib yooyu, loolu tax ma bëgg a wax. Sëñ mu ne booba la génn, moo tax mu lim tur yi. War nag ma xamee leen ne jotaay bi moom dana neex. Bu ñu demee ba ca fin ba nag, bañ jox Alaaji Ousseynou mu wax, da ngeen xam ne jotaay bi dana neex. Bon Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop moo ñu fi taaj, moom la ñu war a déglu ci miracle de miracle muy alquran. Bon nag ñu ngi dugg ci jotaay bi, nañ ko déglu, déglu bu teey bu ànd ak xel, te fexe takk nag ak note. Sëriñ Abdou Aziz Junior démb wax na lu am solo démb, moom laay tëjee jotaay bi. Loolu itam ci témoignage bi Baraam la rek ba tey. Baraam waxtu wi démb mu ngi conférence Tëngéej, ASC Déggoo ñoo doon def conférence ci stade Tëngéej, ñu sant ko Sëriñ Abdou Aziz Junior présidé ko, Ñu invité ñu ci invité këru diine yëpp ñu ngi fa teew, ma ñëw teewal fa Alaaji Abdoulaye. Mais sëñ Abdou Aziz bi muy clôturer, gannaaw bu mu waxee ci baraam wax ju rëy yoo xam ne tabarkalla, buñ ko fi bëggee nett li mu gudd, dafa wax xale yi ko organiser leen, ma ngi leen dénk loo xam ne Sénégalais dañ koy échappé toujours, dafa leen di échappé. Na ngeen di enregistrer, di archiver, di documenter, di def ay document. Bu ngeen amee conférence bu mel nii, da ngeen di garder bande yi, garder photo yi, def ko ci archive. En même temps conférence bi ci moom bu ngeen ko mënee déglu, ngeen di bind ko, def ko document, tasaare ko ci université bi ak bu Saint-Louis ñëpp jot. Man ngeen a tënk ci conférence bi tënk yoo xam ne da ngeen koy def document, vérifier ko nag ba mu normal, ngeen seet yóbbu ko ci moom sax, moom mën ngeen dem ci moom mu def correction, ngeen imprimer ko jox ko seen morom yi étudiants yi fi mu amul jot pour teew fi fii ak Saint-Louis ak feneen, danañ ci jëriñu. Loolu mooy li nga xam ne moom laa leen di sant, ngeen commencé ko toujours di ko def, mais ci conférence bi moom naa gaaw a gis document boobu. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Man oustaz, bismillah.
Ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Mbooloo mi, xaaj Ousseynou suñ mag ak Cheikh Mamoun ak président ak ñaari président yeeg magi beeg étudiants yi nekk daayira beeg ñi nekkul même daayira bi, xam nañ certainement ñu ngi fi, ak góor ak jigéen, surtout jigéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Léegi comme 6 heures lay jot na, damay jéem fexe ba tënk li ma bëggoon wax, mais nag ne vous en faites pas, tënk bi du ko yàq incha allah. Su jaree ñu continuer, ñu continuer rek. Mais pour bañ a perdre fil dafa tax ma def ay tomb pour topp ko, mel ni daal kuy jàngale. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, comme ni ma ko waxee ci arab, ci ni mu santee boppam sax ci alquran, ndax Yàlla ngi sant boppam ci alquran ci fi nga xamee ne moom moo wàcce téere bi, moo wàcce alquran te wàcce ko, def ko mu mel noo xam ne amul benn dëng-dëng, amul benn juum-juum, kocc rek. Di julli ci yonent bi nga xam ne di nga dégg léegi li mu wax ci alquran insha allah. Di nuyu mbooloo mi comme ni ma ko commencé, di gërëm daayira des étudiants talibé Baye de l'université Cheikh Anta Diop ak seeni xarit ak seen gan ñi jógee Saint-Louis te bokk ak ñoom gis-gis ak bëgg-bëgg. Xale yi njëkkoon wax jiital nañ ko, mais man dama koy formuler ci proverbe arabe bu ñëpp xam: silsilatun aarifuha min axzama. Silsilatun aarifuha min axzama, bu ko littéraire arabe waxee, mooy daal dara xew na loo xam ne bett ko ndax yàgg na koo gis. Ñun yàgg nañ daje école normale supérieure, université bi fii Ahmed Baba ak institut islamique, ñu ngi daje. Sawar naa lool itam ci waxtaan ak yéen, parce que même bu dee suma saal sax damay yëg ne ñi may déglu, même bu dee waxtaan à bâton rompu, dañuy vibrer, parce que li ngay wax daf leen a sàpp ngir ka nga xam ne moo tax. Waxtaan wi, maa ngi ñaan Yàlla mu may ñu tawfiq ba mu gudd gàtt doon lu am njëriñ, surtout te am barke. Man mos naa gis ci histoire Sénégal comme ci Afrique noire, même sax dëkku arab yi, ay nit ñu sànku ñoo xam ne tukki benn yoon, Moscou benn yoon, dégguñ sax Russe, lañ leen di firi la ko ci néew rek ci matériel ñu jëlee ci l'unité des contraires bobaar yooyu ci lañ buggee def seen bopp marxiste ba mujj ndeysaan sànq at yu bari seen dund ba ñuy dara ba ñuy laata commencer le voyage du retour. Ndem nag benn yoon la ñu di tukki rek for dara ci ku bokkalul culture, bokkuñ formation, bokkuñ inspiration, bokkuñ aspiration itam, Ndem ci la nit di sànkoo sàkkaa nag soo yàggee joxante ak koo xam ne yéen a bokk lépp te Yàlla tax, vraiment nit mun naa yaakaar. Présentation sëñ Mamoun bi nag vraiment du ma mun daal lu mooy xam ne vraiment Mamoun doomu bàyyi la. Bàyyi ñu généreux bay wax xale naan ko xataa yuqaala innahu barhaamu, mun doomu mun na généreux boo xam ne lii mu wax ci loolu. Mais nag li ci am solo mooy yal nañu Yàlla def ñun ñëpp ñu mel noonu, mel lu ëpp noonu, Yàlla mën na ko. Bàyyi daan nañu nettali benn ñaan boo xam ne am na ñu koy remonté ba mu egg ci Sidna Ali ibn Abi Talib, ñu ko masaan wax ay éloge yu yëkkatiku, dafay ñaan ñaan boo xam ne ku xam Yàlla rek ko mën a wax: allahumma ij'alni fawqa ma yazunnuun waghfir li ma la ya'lamuun wala tuwaaxizni bima yaquluun. Yàlla daal li ñu ma wax lu mu koy koy maa nga ñaan nga def ma ma paase ko, te nag li ñuy wax itam bu ma ko jàppee seen xol la, te itam liñ xamul nag moo ko jéggal rek. Xam nga aarif waxtu wu nekk mi ngi gis wàññeeku, rawatina nag kuy aarif aarif lu. Ñu ne dañu war a waxtaanee alquran alkarim mu'jizatul mu'jizat, le Saint Coran, miracle de miracle. Xam nga miracle boo ko waxoon sax ci pencum village ci jamono ji ñu nekk, ñu bari dañuy foog ne da ngay waxtaan ci pour proclamer xel, wax ko lu kenn mënul dégg, gëmloo ko lu jaaduwul. Mais fekk waxantuma nag boo ñëwee ba ci amphithéâtre ci université bi ñuy wax fabrique des hommes. Waaye nag loolu taxu may jóg. Miracle laay wax, waaye nag miracle boo xam ne mooy miracle bi yonent présenté. Waxtaan wi mais ñu condensé ko ci 45 minutes. Waxtaan naa ko ren ci koor gi, 9 fan ci koor gi ci Maroc, ci jotaayu roi Hassan II. Tey maa ngi déparé incha allah ci benn xadis, mais keroog maa ngi déparé woon ca Maroc ci aaya bi wax naan walaw anna qur'anan suyirat bihi ljibaalu aw quttiat bihi l ardu aw kullima bihi l mawta bal lillahi l amru jamian. Ba may dugg entrée en matière, waxoon naa ne aaya bi daf ma mës a jaaxal bi may xale, ndax dafa mel ni aaya bi dafay wax naan su fekkoon ne alquran am na alquran joo xam ne dañ koy liir rek montagne yi ne ba pét di dem, wala ñu liir ko rek suuf si dagg di gasu, wala ñu liir ko rek ñi deewoon dekki. Mu ne bal lillahi al amru jamian, gisuma tontu li. Xam nga ci olof boo ne su fekkoon ne, xam nga war nga wax ne nangam am wala nangam du am. Man ma ne nag bon, suñu sëriñ bi ñu doon jàngal surtout naxu, Baye Amadou Thiam, Yàlla Yàlla leeral bàmmeelam, daf ñu doon entraîné, noonu laa leen ko waxee, ah, daf ñu doon entraîné ci xàmmee concept naxu, grammaire arabe. Mun nañu waaye mubtada mooy loo xam ne bu ko nit waxee rek war nga caa mën a teg hum wala aywa. Man te buñ ne zaydun, xam nga wax ci daanoo ko, nga ne hum. Ñu ne saaxibuka alladi jaa amsi, sa waa ji ñëwoon démb, nga ne ah. Wa kaana huna Cheikh Mamoun, nga ne ah, Mamoun a ngi fi woon, xam nga wax ci daanoo ko. Il faut ñu wax la nag ne aadal yow ma dellu si na, nga door a xam wax ji. Waaw, alquran nag bu fekkoon ne buñ ko jàngee lii am lii am ba pare, mu ne Yàlla moom yëpp, ndekete jawaab ja dañ koo nëbb, mooy kon muy alquran ji. Alquran su ko kéemtaan taxoon jóg, boo ko liiree rek montagne yi ne ba féet, suuf si di fendre, ñi dekkoon dee, ñi deewoon dekki ko. Mu ne waaye nag loolu taxu koo jóg, kitaabu hidayatin la, téere buy orienté nit ñi, di leen jubal ñu xam ci war a jaar. Terewul am na barke, terewul mel na nu ne, mais nag dafa ñëw di guide. Loolu nag li tax ma di ko wax mooy waxtaan wi ñaari pàcc la. Benn bi alquran miracle de miracle démb ci jamono yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, su réussirutoon ci loola kon du egsi ci ñun. Benn bi ma tëb jamono yu bari nag egsi ci tey, miracle de miracle tey, bale di miracle littéraire, bii di miracle scientifique.
Ndax bu njëkk bi alquran di wàcc, la daan xew rek moo xew. Maanaam bu ab yonent ñëwaan, muy Muusa, muy Isa, muy ku mu di doon, bu ko yàllay dëgëral ci ab mujiza, ñu di ko wax ñun tey miracle ci waxi tubaab, dafay seet la ñëpp mën ba jéggi ca dayoo ca réew ma, mu jox ko ca loo xam ne su ko defee rek ñooñu xam ne bu doon xam-xamu kese ñoom yegg nañ ca njoloxtoon la, kon nag lii du xam-xamu kese. Masalan waa Misra yi ci jamonoy Muusa alayhi salaam dañu mënoon njaber, magie boo xam ne bu ñu jàngee seen jat ya rek li yëngat yëpp di ay jaan naan nii, fekk du dara. Yonent Yàlla Muusa ñëw, kon nag foog mu woon leen ci domaine soppi mbir dara lu bokkut ak lañ jàng ñoom. Yàlla jox ko nag yet woo xam ne moom la sëñ Mamadou doon junj léegi, su jaan yëpp génnee rek, su ko sànnee rek yet wi won na jaan yi dellu di yet, ñu xam ne lii du njaber. Yonent Yàlla Isa fekk na boobu jamonoom moom am na ñaari phénomène, mooy wéradi dafa bari woon, te itam gaañe itam mënoon nañoo faj lool. Mu ñëw nag moom Yàlla defal ko kéemtaan, ku mu laal nga wér, nit dee na sax mu ñaan mu dekki, léeg-léeg ñu nëbb dara ci seen néeg yi mu wax leen ko, lépp na mu ne bi iznillaahi, ci ndigalu Yàlla laa ko mënee. Xam nga nag kon nag yonent Yàlla Muhammad bi muy ñëw dafa fekk boobu Quraysh seen langue évolué ci domaine bu ne, rawatina ci syntaxe yeeg ci philologie, kéemtaan la ba nga xam ne ñoo gënoon a fasaa ci arab yi, arab yi fasaa nag seen biir ñuy fusaxaa fi fusaxaa fi fusaxaa. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw, Yàlla wàcc ci mu alquran, alquran ji gën a fasaa ñoom li ñuy wax. Da ngeen ko gis léegi, da ngeen gis léegi tuuti, mais waxtu wu may gëstu sujet bii rek sama xel bàyyi lay dem. Dafa ko itteel itteel ba nga xam ne dafa mel alquran lay nokki guddeeg bëccëg. Léeg-léeg ne mu wax ak nit te du ca yegg, fekk waaye wax na fekk la muy dund ci muy wax ak sax xamu ko. Ba alxuraan wàccee nag foofu la wax ci commencé. Xam nga ab yonent mënta ñàkk mu'jiza, mënta ñàkk miracle. Gannaaw gi ci barke yonent yi ak seen appel, ñi ñuy tuddee awliyaaw yi mooy nit ñu sell, mais yegguñ ci nubuwa ndax nubuwa jeex na. Mais nag am na ñu baax ba tey, ndax mishkaat ba doon sotti jóge ci pays ba di jaar ci pays yu ñuy tuddee nubuwa ak risaala, yooyu adresse jeex nañ, boobu mission taxaw na. Mais nag am na benn prof ndoll boo xam ne dafay jógee moom mënta dagg. Moo tax wilaaya am, karaama am, mu'jiza amatul, karaama. Su waa ji di nitu Yàlla léeg-léeg mu wéet, Yàlla wéttalee ko karaama, ñi ko gis te Yàlla ubbi seen xel xam ne kii du nitu neen, Yàlla ko dëgëral. Wala booy wax ak ay ñoos nga ne kii tajalli bu mag la. Naka noonu itam yonent foog mu am mu'jiza. Waaye nag seetlu leen ci jàngale lañ nekk diggante mu'jizatu nabiyin, le miracle d'un prophète, ak karaamatu waliyin, am na lu leen wuutale. Lu ci nekk jëf la joo xam ne xotti na aada, melu ni lañ miinoon, lu extraordinaire la. Mais nag bële yonent bi day, Yàlla day def mu'jiza, mu ne ku mën defal, samp ndënd, ku ko deful ñu xam ne yow yaa amul dëgg. Wël yu nag ñemewul tiitaroo karaama, amul taxaddi, du défier kenn, dafay rus sax ndéem yëg na karaama ga, ndax léeg-léeg wël yu am karaama du ko yëg, yow yaa koy yëg, yow yaa ca yéemu, fekk moom la ko itteel du karaama, du yéeme, mais mooy fa karaama ga jógee ak fa yéem jógee. Xam nga Baye Niass ridwanullahi alayhi doon na yar benn taalibeem bu ñuy wax Baye Maas ci nguddi ba, Maas Ba. Góor ga dem ba yaramam tàng, Baye comme mën na jàng, Baye barxal ko ay bayti, mi ngi ci Kaashiful Albaas, ne ko tadabbari al azkaara ya maazu fa rabbuna almuhayminu almalaazu waltaqtaci nazara an siwaahu xatta ida lam yabqa illa allahu Fa innama da alaalamu alulwiyu turan kadaka alaalamu sufliyu ma fihi min nafin wala min darari luqiya almuassiri bi tarki al athari. Góor ga di ca xaatir ba xam naa ne yegg na daal fu sori gannaaw da koy maas yaa ngi wér mais nag yaa ngi jàngi sikar, mais seetlul li ngay wax, seetlul baat yi, parce que wéeruwaay bi mooy borom bi, mooy Allahu. Waaw, te nag bul jéem a xool fenn lu mooy lu jëm ci moom, da nga ci dem ba Yàlla rek kay des, ndax aalamul ulmi ak aalamul sufli luy jëriñ wala luy lor nekku fi. Soo bëggee dajee ki bind tableau bi, da nga fiy romb tableau bi. Soo fi nekkee di yéemu ci ki defar rajo, kii du nit, kii du nit, doo nekk mukk ingénieur. Wa innama da alaalamu alulwiyu turran kadaka alaalamu sufliyu ma fihi min nafin wala min darari luqiya almuassiri bi tarki al athari. Daanaka mën na nekk proverbe. Luqiya almuassiri, soo bëggee dajeeg ci jeexital da nga fiy bàyyi jeexit ji, c'est secondaire. Moo tax nag ñi am tarbiya boobu. Waaw, ma ne kon nag mu'jiza dafa am nag lu ci nekk. Yonent Yàlla Muhammad dafa wax alayhi salaatu wasalaam ne xadis jooju dama doon wëri, maa ngi ko fekk imam Buxaari, Fathul Baari, Fathul Baari ci xaaju juróom-ñeenteel ba, ak imam Muslim ci kitaabul iman, ñoo indi xadis jooju yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di wax ne ma min al anbiyaai nabiyun illa u'tiya min al ayaati ma amana ala mislihi al bashar, wa innama kaana alladi utituhu, benn raay ba ne utituhu waxyan awxaahu allahu ilayya fa arju an akuna aktharahum taabian yowma alqiyama. Déjà rek xadis bi dina la wax mujiza lan la waroon a produire. Nee na yonent bu fi ma sa ñëw rek Yàlla jox na la ci ay mujizaat loo xam ne nit mën na caa gëmee. Mu ne man nag liñ ma jox wax yu la guñ ma yónnee ñu koy jàng muy alquran, moo tax ma yaakaar ne maa leen di ëpp ñu ma topp bés bi. Seetal léegi rek soo bëggoon a waxtaan ak ku gëm yonent Yàlla Muusa pour mu indi la preuve yow mun a làmb ci mujizaati Muusa ya, du ko mën. Xam nga ndax mujiza miracle su nekkee miracle matériel xam nga day wéy ànd ak jamono. Gëléem ak Saalihu ga wéy na dootoo ko gis, yetu Muusa wa noonu, kéemtaan yi Isa defoon noonu, yooyu yëpp nag parce que lim nekkoon matière tax lim nekkoon xew-xew kawniye la. Kii nag yonent Yàlla Muhammad nag bari na karaam mujiza lool, waaye nag gim ci tànn nee na mooy mujiza bi sut mujiza yi ba tax ñun ñu tuddee waxtaan wi miracle de miracle, ndax moom moo ko wax. Nee na boobu mooy téere la bu ñuy jàng. Moo tax nag yëpp dem mu des ci. Moo tax imam Busayri doon wax naan lam taqtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna an ilmaaddi wa an aadin wa an irami ma xuribat qattu illa aada min xarbin aada al aadi ilayha mulqiya salami. Ba gannaaw bu waxee ayatu xaqin min arrahmani muxdasatun qadimatun sifatan mawsuufu bil qidami. Moom sax nee na yaani waxtu wu ko jàngee rek la mu doon bëgg mu am ko, moom imaamul Busayri. Kon nag alquran jooju yonent nee na mooy mujizatu mujizaat. Koo laajoon tey ana sa mujiza yonent ba dootu la ko mën a woon. Kii nag ànd naa ak Baay radiyallahu anhu 1961, ñu yéeg ko wàcc, jógee fii dem Accra, jógee fa dem Lagos, dem Kano, wàññeeku ñëwaat Accra, naayo fa dem Qahira. Mooy voyage bi nga xam ne damaa dem ba am confusion ndax teeru ba ak teranga ja dafa bokkut ak li ma miinoon ci sëriñ buy visiter, parce que tapis rouge, tapis rouge, garde corps, ay fleur ci aéroport bi, ay oto yoo xam ne benn ay jiitu di dàq beneen topp ca dàq, ba nga xam ne jógee nañ Misra, jógee nañ Qahira ba Iskandariya, gisuma benn oto buy daw. Ñu jógee Qahira ba Xalwaan, musuma gis benn oto buy daw. Ñu jógee fa dem ba Maxalal Kubra, gisuma benn oto buy, ndaxte Ba jiitu moo leen di wàccloo, ba ca topp doola daal di corriger ñi nga xam ne ñoom dañu xaw a sob. Bu ñu egg ñun nag fekk na lépp ngi dal. Ñu Qahira nag ba ñuy won archive yi xam gisaale nañ ca kaamil boo xam ne kenn ci saaba yi moo ko bind ak loxoom. Xam nga nag historiquement parlant loolu lu rëy la ci lislaam, ndax man dama fonk comme ni ma ko lislaam jàngale yonent Yàlla Isa, fonk yonent Yàlla Muusa, chrétien yépp ma respecté leen, ku ci gëm Yàlla la Yàlla dimbale. Mais nag ku ma ci bëggoon a bundu xatal ne la won ma téere bi wàccoon ci yonent Yàlla Isa bu baax bu fort moom bokk ci ulul azmi mina rusul, ñu koy wax ñun injiil, ngeen di ko wax évangile. Téere boobu nga xam ne pluriel du ko woon, benn la woon, du langue bii, du grec, du latin, ci langue araméenne bu yàgg bala won ma ko, waaye dama ci bëgg a barkeelu, lu wax yàgg yàgg du la ko won. Xam nga kooku nag garaaw na garaawul, parce que suñu noppaloo ñoom itam ñëw interroger alquran, loolee ca injil ma nga ci woon ak li manqué woon, moo tax Yàlla tuddee ko muhayminan. Nee na c'est le livre dominant alquran. Waaw, boo ko laajoon itam judaïste ana tawraatu Muusa, mënu la ko woon. Am na yu bëri yuñ ca bindee, am na littérature bu yaatu buñ ca jëlee, waaye nag ni Yàlla defal ñu alquran muy wàcc ci climat bu hostile, Makka yépp ñu ci ëpp noonu yoon Yàlla Muhammad amuñu doole, rapport de force yi yemul, moom kenn la woon, mu jigi muy ñaar, mu jigi ñuy ñett, ba ñu mujj nekk 40 bésu Sidna Omar tuubee, ba ñu mujj nag l'islam jàngal leen dëgërloo Yàlla, bañ naan dootuñu ñu gañe xanaa ngir tuuti de, 40 dong lañ, ba nangootuñoo nëbb bu ñuy julli. Mooy seen bés booba Abbas nekk fii 19 fare ko nii, Omar nekk fii 19 fare ko nii, yonent ci jiitu ka shamsi wa duhaaha, ñu jubal na Kaaba ga di kàbbar, gaaña di leen ngadd, ñuy fayu, ñii di muñ bañ egg, qu'importe wër nañ Kaaba ga daal ci njëmmiir. Mais nag ñu bëri sonn nañ ko, mais nag buñ ko defutoon lii du am. Alors nag loolu moo tax mujiza boobu Yàlla gardeel ñu waxtu woowa ca la alquran ne woon inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Yonent boobu wax yi daan ñëw alayhi salaatu wasalaam dafay gaaw di répété lu Jibril wax rek muy gaaw di répété. Saat mu ne saat wal quran wal mu ne ko Yàlla ne ko teyal wala taajal bil qurani min qabli an yuqda ilayka waxyuhu. Bu ñuy wax déglu rek, ndaxte pour nga mokkal ko maa ko garanti, pour nit ñi jëlee ko ci yow maa ko garanti, pour noonu yi lott duñ ko mënal dara maa ko garanti, pour mu bañ a réer comme Tawraat ak Linjiil maa ko garanti. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Ba mu koy wax moom rek ko ñemee wax, ndaxte gannaaw gi yu bëri sànku nañ, mais alquran a ngi nii, maa gis copie ba amul tomb amul maska, waaye fu ñu ubbi rek bàyyi liir ma liir. Xam nga nag document bu mel noonu dafay yokk gëm Yàlla, yu mel noonu moo ñu tax a jóg, ndaxte dafa am ñu njabur Dakar gii ak Paris gee bu yàggul, non ma ne Paris sax Abidjan gee, dafa am benn waay bu murtad wala nga xam ne boo maanaam yéefar la bu sol turu jullit, dégg nga, dem ndeysaan jàngul arab, xamul luy balaaxal arabiya, xamul luy maani, xamul luy faslul xitaab, xamul luy aam, xamul luy xaas, xamul luy xaas bu ñu wax te aam lañ ci jublu, xamul luy aam bu ñu wax xaas lañ ci jublu, xamul bu alxuraan di wax ak kenn fekk mbooloo lay wax, xamul buy wax ak mbooloo fekk kenn lay wax, xamul fukki ndigal yi ci alxuraan nga xam benn rek ci farata xamewu ci benn, ma nga naan taj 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 daal alxuraan daal mbir mi leerul, ndaxte Yàlla léeg-léeg mu naan la'allakum, mi ngi mel mbir mi leerul. Téere bi am na fu ñu koy reproduire fii di ko joxe, ak téere su ndaw la, su paal, su ñàkk xet, ñu ngi fii. Oui, moo tax nag ñun ne foog ñu wax alxuraan moom mooy dëgg, te li tax nga xam ne mooy dëgg di ko léegi ci kanam lu bokkut ak li nga xamoon. Kon nag bu ma nee miracle de miracle soo suma ko yonent ko wax, ñun yonent yépp am nañ mujiza, mais moom biñ ko jox lu ko Yàlla wax ñu koy jàngale, kon moo leen di ëpp ñu ko topp bés bi. Ba Léegi xadis boobu Ibnu Xajar, ñi jàng ñépp daara xam nañ ko. Ibnu Xajar daanaka ci sara xadis mi ngi mel ni amirul muminin. Nee na xadis boobu li ci yoon ci jublu daal mooy xamal nit ñi ne leeru xadis, leeru alxuraan kon du dagg, ñi ko fekkee daañu ko jëriñoo, ñi ko fekkee itam daañu ko jëriñoo. Loolu nag ca fin ba bu ñuy wax miracle scientifique ci nga koy gën a gisee, ndax ñi janoog yonent bi ak nam matee ci bind ak jikkoog melo, ñuy dégg muy jàngale, ñu gis muy jëf, ñooy sax presque daal seen gëm amul ngóoram. D'ailleurs moom sax waxoon na leen ko, waxoon na ne bés dina jot dina am jullit ñoo xam ne ku ca góorgóorlu ba def lu baax, buñ koy comptabiliser dafay mel ni 50 ci yéen. Benn saaba ne ko ci ñun wala ci ñoom? Mu ne ko déedéet, ci yéen. Maanaam ñoom seen benn mooy tollu suñ 50. Mu ne ko waaw, ndax yéen da ngeen am ndimbal ci lu baax, ñoom amuñ ndimbal. Waaye xam nga ndimbal a ngi yem ci boo jógee jàkka ji yonent lay jiite. Bés sax dàllam bi mës naa takk dara, Yàlla yebal Jibril mu jógee fa neex Yàlla ñoo ne ko sa dàll wi summi ko dara ngi ci. Ñii koy xam nga ñoo am garantie. Waaye nag buñ demee ba jamono tumuranke, amatoo ndimbal ci lu baax, lu baax loo def Yàlla daf koy considéré ba mel dafa gën a fort saaba yooyu. Jege na ko nag léegi. Mu ne ak kéemtaan boobu, kéemtaanu alxuraan boobu dafa bëri ci yum feeñ. Bi Baay Ñas di wax ci ñaanam nga miftaaxu nasri fi tawassuli bi zikri, daf doon tawassul ci saari alxuraan yi di ñaan Yàlla. Gannaaw ba ñaan nga mu tuddee ko ne mooy caabi, mooy clé de la victoire. Ku bëgg nag essayer. Wax na ca ne wal tajcalan xifza kitaabika alkarim karamati ila liqaika alazim. Wax na ba ne shawqi wa xubbi fiika la yashfihi siwa xululi wa irtixaali fii. Nag ma defal karaama goo xam ne mooy alquran, mokkal, jàngale, firi, jëfee, taxawe ko ba loolu ku ko xool rek gis ko. Gis naa kaset boo xam ne yow yaa ngi koy déglu ci Sandaga, li ci bàyyi wax ne Yàlla nee na bëriwut, mais li mu wax yépp alquran la ak sunna, te xamuloo ko, daf la ko wolofalal, préparé la ko, servi la ko, muy table servi, yow nga nekk ci rek xamoo sax coono fu mu jógee. Te itam nee na ko sopp gi ma la sopp yow Allah, dara mënu koo saafara lu mooy ma yéeg ko wàcc rek ci alquran. Booba nag ba ma ko njëkkee jàng, boobu ñu ngi taalu ba ma di ko bindal benn waa Kumaasi, xaw ma woon lu yéeg ko wàcc. Biñ demee nag ba muy taalib xujjatul baaliga, ci la indi xadiisu boobu, dugg naa secrétariat radiyallahu anhu, ci la indee xadiisu bi ñu laaj yonent bés ne ko luy gën di jëf, jëf yi bu ci gën, mu ne alxaalul murtaxil, kuy yéeg ko wàcc, maanaam kuy sippee ka laxas, alladi yadribu min awali alqurani ila axiri kullama xalartaxal, ki nga xam ne day commencé rek Baqara ba Naasi, su paree rek commencé waat. Loolu sax moo tax am na looy gis xëy na kenn firi lu ko, mooy gaa ñi waxtu wu ñëw wan Naasi rek duñ dal di tëj kaamil bi dem, dañuy jëlaat Faatiha ak Baqara ba ca Muflixuuna, dañuy taawil xadis jooju. Waxtu wuñ sippee rek laxasaat, ndax Baye dafa wax ne li gën mooy foo dégg ndigalal pay ba rek defal lañ ci mën ca saasi. Moo tax fazkuruuni, xam nga ci Alxuraan azkurkum moo ca tegu, waaye dafay taxaw gaaw ne laa ilaha illallah door a continuer jàng. Am na waaju Yàlla wocc ci Nigéria, xamutoon loolu, mu naan yokk na ci aaya bi lu ci bokkul. Ndeysaan. Ak réponse ba lan la? Loolu yëpp comme ay étudiants fi gën a bari wala ñu ngi fi, dama dem uti aaya yi, gis naa benn, ñaar, ñett, ñeent, juróomi aaya, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñetti aaya yoo xam ne dafa doy waar. Déedéet, juróom benn, ñaar, ñett, ñeent, juróomi aaya yoo xam ne déglul. Bii dafa ne wa qaalu asaatiru al awwalina iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asilan, ci suratu Furqaan. Yéefar yi dañoo gis nit ñi gëm, ñu bëgg leen a détourné, ñu ne waaye lii mu naan, lii muy tuddee alquran mooy nari maam yu njëkk yi, Dafa am ku ko koy bindal mu di ko nafat ci guddi, bu xëyee nag di ñu buuree di wax ne alquran la. Bukratan wa asilan, guddeeg bëccëg moom lay jàng. Beneen aaya ba ne wa qaalu innama yuallimuhu bashar, innama yuallimuhu bashar. Dafa am benn waay bu ñuul bu nekkoon ci wetu Safa di fa jaay gerte, xaw ma gerte jaaf. Waa ji ku ñuul la, du sax arab. Bi yonent jommalee ñëpp, gaa yi ne ko lii du alxuraan, na ngaa fasaa rek. Mu jigi ñu ne déedéet, ngóor su ñuul sa fëye gis nañ mu di ko nuyu toujours, xëy na moo ko koy jàngal. Muy ñaar. Wa qaalu adgaasu ahlaam ci suratul anbiya, ñu ne yi muy wax nii daal daf koy géwante rek, bu xëyee di ñu ko jéem a nettali, mais wa maa nahnu bi muazzabin, ñun kenn duñu mbugal. Boo benn ba ca suratul furqaan encore mu ne wa qaalu lawla nuzila alayhi alquranu jumlatan waxida. Mooy kii sax moom léeg-léeg aaya waay, groupe aaya waay, kee rek alquran ne bëpp rek ñu imprimé ko mu jógee asamaan, mu jóor ñu ko benn yoon, ñu xam ne mbir mi dëgg la, di xeeñ Yàlla. Mais bu xeeñ Yàlla sax duñ ko xam ñoom. Mu ne mu waxaat ci suratu Yunus ne wa qaalu iiti bi quranin gayri hada aw baddilhu. Mais tee nga indi ñu boo bëggee ñu gëm ko, indi bàyyil bii nga commencé indi alquran bii, alquran A bi bàyyi ko, créé alquran B, kon ñu gëm ko, ñu xam ne yaa defar rajo bi bàyyi ko, defaral oto, ñu xam ne mbir mi dëgg la. Yooyu yëpp nag ba nga xamee ne Yàlla nga ko naan luñ la indi rek dinaa la indi lu mel ni moom wala lu ko gën ci taawil. Ñu gëm ko, indi bàyyil bii nga commencé indi alquran bii, alquran A bi bàyyi ko, créé alquran B, kon ñu gëm ko, ñu xam ne yaa defar rajo bi bàyyi ko, defaral oto, ñu xam ne mbir mi dëgg la. Yooyu yëpp nag ba nga xamee ne Yàlla nga ko naan luñ la indi rek dinaa la indi lu mel ni moom wala lu ko gën ci taawil, ñu commencé nag naan ñun de mën nañ li ngay wax. Xam nga bale dañ ko doon proposé, mu am ma set aaya bu nekk ca Lanfaal bu reelu, ñu ne wa ida tutla alayhim ayatuna qaalu qad samicna law nashaau la qulna misla hada in hada illa asatiru al awalin. Ñu ne laay yi ngeen di jàng ak saar yi, ñun bu ñu neexoon dégg nañ ko, mais bu ñu neexoon ñu wax lu mel nii, gënoo ñoo fasaa, ëppoo ñu éloquence. Lii da nga ko fekk rek ci téere yi muy ay léeb nga mokkal ko, ñun mën nañ ko, te mën ngeen ko, neexu leen, bismillah, mais loolu ngi ñëw si. Alors nag foofu nag la alxuraan nag xam ne mbir mi sàppi na, il faut que ñu créer leen problème bu mag nag. Léegi arab laa ngeen di arab, nee na Yàlla ma yónni, lii moo ko joxe, ngeen ne yónni wala mën nañ ko, bismillah, wax leen mu jeex. Wàcc naa alxuraan, Yàlla wàcc na ko, yéen itam wàcce leen. Foofu nag la ay aaya benn, ñaar, ñett, ñeent, juróomi aaya yoo xam ne benn baa ngi ci Yunus ba Yàlla wax am yaquluna iftaraahu qul faatu bi suratin mislihi. Da ngeen ne moo ko sos, sos leen aw saar rek. Beneen aaya ba ci suratu Hud ne am yaquluna iftaraahu qul faatu bi ashri suwarin mislihi muftarayaat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Léegi maanaam fukki saar defar leen ko rek, oo leen seen syndicat wu ñi weddi yépp ñu dimbalante ci yéen, defuñ dara. Ñu dem ci suratul Baqara, wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mislihi wad'u. Moom itam da ngeen wax ne maa ko sos, indi leen saar wu mel ni alquran benn rek. Tontu ñu dem ci suratu Tuur, fal yaatu bi hadisin mislihi in kaanu sadiqin. Lii maa ko wax ngeen ne du dëgg, wax leen yéen itam rek, yi fi sotti. Benn waaye fi doon hasardé indi kaas ne kii urus la, maa ko créé, nga ne ko du dëgg, mooy lay ni nga indi beneen kaas mooy itam ne ko urus la. Xam nga wax ji day dal di jaxasoo, waaye nu ñu ne la indi woo di indi ay leket ak ay yooyu, xam nga du sotti. Bon nag Yàlla nag wax ne qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada al qur'ani la yatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Aaya boobu nag moo leen jaaxal. Suratul Israa la Yàlla ne nit ak jinne ñëpp buñ daje woon, waxuma Quraysh rek, waxuma benn benn Quraysh rek, pour créer alquran ju mel nii, bu ñëpp dimbalante itam duñ ko mun. Walaw kaana baaduhum li baadin zahiran, zahiran mooy musaidan, muawinan, rid an. Ma alors nag alquran nag daal di indi fa in lam tafaalu wa lan tafaalu fattaqu nnaar. Boobu mooy mucjisa bu mag bi. Indi leen alquran, fa in lam tafaalu, ndem defu leen ko malgré li ngeen di woote, Alxuraan ne walan tafalu, te def ti leen ko mukk ci àddina. Kon nag fa taqu naar lati waquduha nnaas wal xijaara. Kon nag na ngeen moytandiku Yàlla mere leen ba lakk leen bés ci safara soo xam ne waxuma nit ñi ne même xeer yi ñu doon jaamu sax daf ko cay boole. Yow nag mën nga xayaal safara suy lakki doj doy waar. Waaw, léegi seetlu leen nag yëf yi ni mu tegaloo. Fi mu ne nii yonent Yàlla Muhammad su fekkoon ne booba depuis junney at ak 400 ak nangam mus na am benn yoon ci continent yépp kenn nit ko produire benn saar comme inna atnaka al kawsara rek, kon alxuraan yàqu na. Ndax fa in lam tafaalu walan tafaalu, ñi jàng naxwu arab yi lan googu day dàq, mais imam Zamakhshari nee na lu mu dàq dootu sax mukk ci àddina. Waaw, moo tax loolu am. E terewul nag ba nit ñu am jom ñaa jéemu te roy alxuraan, ñu ñàkk jom ñi ñoom jéem nañ ko. Musaylamatul Kazaab ba mu demee ba gannaaw yonent mu ne day woote ak nubuwatu, ñu ne ko alxuraan waxoon na ne kat ab yonent dafay indi alxuraan. Mu ne waaw, man bàyyi leen ba suba ñu ñëw. Muy wax naan maa ngi gën ci mbott mi nga xam ne lenn ma ngi ci biir ndox mi, lenn nga téem ma ngay ŋaax. Xam nga bi alxuraan doy na waar. Ah, alors ñu dem ba ci kanam Abdullah ibn Muqaffa nag moom gannaaw gi la ci jamonoy Mansuur la defe naa. Moom mu ne woon daal comme dafa fasaa mun a bind, boo jàngee al adabu saxiir rek adabul kabir rek xam ko, ku mën a bind la. Seytaane dugg xol ba nag, te Abdoulaye la tudd. Mu ne moom daal li alxuraan waxoon mu tëj yëpp, buñ ko joxee temps ak këyit yu doy, tëj ko ci néeg, bàyyi ko bam ne leen ubbi leen, dina produire loo xam ne dina relever le défi coranique. Ak mën a fen. Ñu dugal ko néeg baa ngoog, këyit yaa ngoog, daa jaa ngoog, ndox maa ngoog, lekk gaa ngoog, fàtte ko fa nag. Jëmmi jamono nag moom comme fëggul ñu fëgg ko. Ñi ngi ko fekk mi ngi jóor këyit yuñ xotti ba mu jóg nii, mi ngi ne nii. Ndeke benn aay lay jéem a imiter rek, lu mu composé rek du baax. Mu xam ñu ubbunt fa mu ne ay leween lii kenn mënu, xëy na ànd nag tuub wala tuubul, loolu beneen affaire. Alors mais alquran kéemtaan googu mu am nag ci mbooleem arab yi muy seen langue, Yàlla yombale leen ko bu wàccee ko ci juróom-ñaari xaraf, maanaam juróom-ñaari jàngi nag luxa. Léeg-léeg dégg nga mboolem xabaa'ilu arab yi ku ne am nga ci loo xam ne sa xeetu ko gën a mun a dégg. Loolu beneen baxsu linguistique bu gudd la. Ah alors mu tëleen loolu rek waroon a doy, ndax Sidna Abubakar Siddiq moom soxlawutoon déglu alquran sax pour ay kéemtaanam, dafa xamoon waa ji. Ba mu ko xamee avant mun woote yonent gi, moom xam-xam boobu ci la jëriñoo. Dafa demoon Sham tukki, ñëw gaa yi gàttandu ko ne ko sa waa ji de sos na fi mbir. Ñu ne kan ñoom Muhammad la ñuy wax, comme tubaab bi tey Muhammad Muhammad du wax bu ña, du wax bu teggin daal, yonent kenn waru ko wax Muhammad. Waaw, yonent Yàlla Muhammad ngay wax. Nit ñee ko miin rek, mais du waxu sëlëf. Sëlëf du ñu wax mukk Muhammad di ko raf leen. Mosoo dégg bàyyi wax ko lu may wa ashhadu anna Muhammadan buy wax shahada, bu loolu yonent bi lay wax. Waaw, ah ñu ne ko sa waa ji sos na fi dara, nee na Yàlla ko yónni. Mu ne ndax moo ko wax? Ñu ne waaw. Mu ne ndax moo ko wax? Ñu ne waaw. Mu ne in kaana qaala faqad sadaq. Ne moo ko wax nag dëgg la, ki ma gas ki ma xam man lu mu wax rek dëgg la. Taxoon na sax benn bindkat bu mun a analyser ne man buñ ma laajoon ma résumé Omar ibn Khattab luy personnalité am ci rapport am ak yonent bi ak Aboubacar Siddiq, man xam naa ko. Ñu ne ko lan la? Mu ne Omar ibn Khattab ki mu doon traité mooy annabiyu Muhammad, maanaam le prophète Muhammad. Aboubacar nag moom Muhammad annabiyu la daan jëflante. Kii ci nit ki lay déparé, comme xam na ko lu mu wax dëgg la, kon lu wax rek mu gëm ko. Kii nag moom daf koo weddi woon di ko combattre ne daf koy rey, bañ woon ko dëgg dëgg googu ko wonoon nag yonent bi nag toujours dëgg lay def muy baromètre am. Moo tax lu mu déggul rek mel. Bi yonent buggee jullee benn naafeq bu mag Abdullah ibn Ubay ibn Salul dafa taxaw ne ko doo ko fi jullee, saay saay bii. Yonent di naxanteeg moom ba mu bàyyi ko mu jullee, laay jo door a wàcc ne yonent bi waroo ko woon a jullee. Nga xam ne Yàlla mën naa maye. Omar mu lëndëm moomam moo mujj leeree noonu, mais moom xam na fu ko leer ga jógee.
Alxuraan boobu nag saaba yi liñ ci jëlee yépp bokk na ci mujizaat yi, mais nag du pour tey. Maanaam mun ngeen a di jéem a téléphoné di seet, amul benn dimanche boo xam ne dinaa fiix lu may gannaaw tey bu ngeen dajee ñëw yéen étudiants yi ñu jël benn bunt ci alxuraan waxtaan ci, parce que kii kenn waru koo réere. Alxuraan wàcce gi kéemtaan la, war nañ koo xam, niñ ko dajalee war nañ koo xam, ndax tubaab yaa ngi ciy wax yu bëri yu lëndëm te ñoo ko xamul. Am na ñu ne ci ñoom jamul quran daje ko ba mu nekk nii mushaf, am na ñu ne Usmaan a ko def. Xam nga kon dafa mel ni mbir mi yéex nañ koo boole, fekk du noonu. Alxuraan ci jamono yonent lañ ko dajale ci kaw dënnu góor ñi ko mokkaloon ak matière yi ñu ko daan bind, xeer yu ratax yeeg deri gàtt yeeg saafu naxiil yeeg yépp, mais terewul nit ñaa ngi ko doon mokkal di ko denc ay textes yu tasaaroo. Waaye xam nga yonent sax tari na alxuraan ñaari yoon ci ramadaanam bu mujj. Léegi nag orientaliste yi nga xam ne ñoom bokkuñ ci ñi maandu, am na ci ñuy jéem a rëbb ci jullit ñi wan leen ne alxuraan daal dañ ko rassembler tardivement. Xam nga lu ñu bëgg a wax, maanaam am na ci lu rëcc. Déedéet, yonente ko tari, saaba yu bari tare ko, mu amoon ay secrétaire wahyu, Zaydu ci la bokkoon. La tax ñu, c'est-à-dire kayit yooyee tasaaroo woon nag ñu daan ca bind alxuraan biñ mokkal, ah, parce que point la boo xam ne fokk ñu leeral ko. Bi ñu demee nag ba maanaam Seydina ci jamono yi ci xilaafat Seydina Omar, ba maanaam dañ ko dajale nag ci benn nusxa, bind ko benn benn, dénk ko Seydina Omar, ndax moo doon chef de l'État. Kooku bi mu fi jógee wala bi ñu ko reyee, mu des ci loxo doomam Xafsa mi amoon daraja nekk soxna yonent bi. Ba ñu demee nag ba ca kanam, ba am xare boo xam ne ñu bari ci kaang yi dañ cee dee. Saaba yi, dama koy gàttal, am ñu xalaat ne lii kat su yàggee am ñi wattu alxuraan mémoriser ko de A à Z, suñu wàññee ko ba nekkatuñ fi, problème dina am. Te daloon na ay téere yu jiitu woon, te kii yàlla ko wattu. Mu jaaxal daal Ousmane, naka la ko résoudre. Ñu wan ko ba mu gis ko, mu dajale commission boo xam ne Zayd mi daan bindal yonent ak ñeneen ñoo ci nekk, mu nekk seen président. Lañ nit ñi mokkal mokkal, nanguwuñ benn aaya boo xam ne dajalewul ñaari condition. Niñ ko mokkalee ci dënn yi, ñu fekkee ko, ñu bindee ko itam ci fragment yooyu, ba mu des la xat jaakum, ba mu des la xat jaakum. La xat jaakum kat du aaya bu ñu indi comme ni ko tubaab yi waxee, gaa yi xamuñ ko woon, déedéet. Condition yi lañ waxoon ne dañ koy mokkal fekk ñu bind ko. Xam ngeen lu tax? Am alxuraan am na ñaari tur, bii mooy maanaam parmi ces noms am na ci ñaar, alkitaabu ak alquran. Alquran mi ngi jógee ci xiraaf ji firi jàng, kitaabu mi ngi jógee ci kitaabat ji firi bind. Ñaari condition yooyu moo fi bàyyi alquran ci baaxu yàlla. Fokk ñu bind ko, fokk ñu jàng ko. Jànginam dafa soxla ku la ko jàngal. Lu ko mooy da ngay def ni waa ji jóge woon Paris dem Languedoc jàng fa arab, ni soxlawul alquran, ñëw rek ne buñ ko joxee mu liir, ñu ubbil ko alif lam mim xulibati ruumu, mu ñëw naan bismillahi rahmaani rahim, alam xulibati ruum, alima xulibati ruum, alamma xulibati ruum. Ñu ne ko da ngay sonn, mais du noonu. Alif lam mim la moo fokk ñu jàngal la ko, te itam fokk mu dëppoog liñ bind. Loolu nag yàlla ci xikmatoom la bokk fii àddina al alquran jooju nag noonu ñu bind ko nag Seydina Usmaan ba kaamil booba ñépp mokkal, ñi mokkal dajee nag mu def ci ay copie, ndax boo doo fekkoon ñi njëkkoon a départ dem Iraq, ñi jëm Misra, léeg-léeg bu ñu dajee am ku yóbbaale version bii, te ay jàngin dafa bari, fa tabayyanu fa tasabbatu, ñu mujj foog ne dafa nekk version yu wuute. Ñu ne ko nag soo gaawul dabaatal xeet wi, boole leen ci benn mushaf boo xam ne ñépp xam nañ ne lii yonent jàng na ko, bu yàggee ba yàgg ba yàgg ba yàgg day mujj réer. Loolu képp la def, dajale nag mushaf nag fragment yi nit ñi amoon, nga xam ne léeg-léeg fa tasabbatu fa tabayyanu, ah alors mu daal di koy jël, daal di koy sakkal pexe.
Dëgg gi des fi genn gi. Ñu ne nag moo ko dajale. Déedéet, yonente ko dajale ci kaw Yàlla wattu ko ba ñu mbëri mokkal ko, mu nekk ci loxo nit ñi. Jamono Sidna Omar maanaam ci lañu ko dajale nag ci benn texte. Jamono Sidna Ousmane ci lañ ko multiplier. Loolu mooy dëgg gi, amul benn problème. Bañ gisee ñun kaamil boobu, wax naa leen ko, dañ fekk mu mel ni biñ fekk ci marché bi léegi, nga xam ne roman bi gën a ñàkk fayda, roman policier, moo gën a cher Alxuraan. Yàlla ko yombal moo tax. Ñu dem nag, yooyu yëpp ñu ci jëlee, terewul ndekete Yàllaa ngi dencal jamono luñ ci jaaree ñoom itam. Ndax yaakaar naa ne waxuma la ko, waaye di nga seetlu ne su fekkee ne dégg arab ba mecce ba xam taar ba Walid am na bés muy ëkk yonent bi, bëggul ku ko gis nag, ndax ñi mu réeral bëggul ñu yëg ne mi ngi bëgg a dégg Alxuraan. Mu ñëw fekk ba yonent yi naafile yi ci kaaba ga, mu làqu muuroo malaamam kaaba gi di déglu li muy jàng. Ba mu egg ci fasda bi ma tuumar, yonent rek mu ne di sujjóot teyu ko. Ñu ne ko yow da ngaa jeng, loolu lañ daan wax ku tuub dañ ko naan da nga jeng, sabata. Mu ne déedéet, innama sajadtu li balaagatihi aw li fasahatihi. Xam nga ne degré boobu egg ci yombul, dégg benn ibaara rek boo xam ne fasda bi ma tuumar, mu yëngal la littérairement ak artistiquement ba nga sujjóot, xam nga loolu yombul léegi. Waaw, kon nag ñi ko déggul nag di ay tubaab ak ay américain ak ay français ak ay ñu jàngul arab itam war na am pexe. Yàlla dañ ko leen pexe nekkee dinaa ci ñëw léegi. Kon nag léegi waaye saaba yi, à part wax ju rafet jeeg pas-pasu gëm Yàlla bi nga xam ne ni ko Alxuraan présenté benn téere musu koo def, loolu rek doy na mu'jiza. Alxuraan nag ñëw nag làmbaale ci mu'jizaatam yi loo xam ne ulamaa yépp wax nañ ko ci jamono jooju ba léegi ñu ngi koy wax, mooy bu Alxuraan ne xabaar sàngam mës naa am, wala xabaar bi am à l'instant même mu wax ca te kenn yëgagu ko, wala mu ne xabaar sàngam dana ami, yépp jamono vérifié na ko muy dëgg. Moo tax Busiri ne Alxuraan nekk foon ànd ak jamono, te pourtant mi ngi nettali jamono. Jël ci benn misaal ndax day wéttali xol. Alif laam miim xulibatu ruum boobu ma wax, xam ngeen lu muy junj? Xeex dafa amoon diggante ñaari xeet yoo xam ne ñii au moins am nañ diine, ay chrétien lañ, mooy romain yi. Ñee di persan yi, waa Faris, ñoom dañ doon jaamu safara ki xiram. Yàlla def nag waa Faris gañe waa Rome. Waa Makka yi amul diine kontaan ci borom diine yi gañe par solidarité bu weddi Yàlla. Waa Makka yi toppoon yonent bi itam nag, li nga xam ne maanaam Faris gañe na naqari leen. Waaw nag Alquran wàcc ne alif laam miim gulibati ruumu fi adna al ardi wa hum min baadi galabihim sayaglibuuna fi bid'i sinin lillahi al amru min qablu wa min baadu wa yawma idin yafraxu almuminuuna bi nasrillahi yansuru man yashaau ila axiri. Alors mu ne leen nag bu leen am naqar, ndaxte Rome mii ñu gañe te ñuy ay maanaam Byzance yi ñu gañe, te fekk ñoom ñu am diine ala kulli xaalin, xam leen ne dinañu gañewaat ñoom ci at yi ñëw balaa mat 10 at. Xam nga loolu bu fekkoon ne du wax Yàlla, du alquran ji, xam nga kooku aventure la. Alors wante Seydina Abubakar werante ca kenn ne ko Ruum danañ gañewaat, mu ne ko duñ gañewaat, mu ne ko loo teg, mu ne ko nangami gëléem, mu ne ko nangami gëléem. Ñëw ci yonent wax ko ko ne ko fekk 5 at danañ gañe. Yonent ne ko déet, foog nga dégg baata bidu ci arab, bidu ci ñett la commencé ba ci 10. Yokkal dig bi te yokk li nga teg, yaa koy gañe. 10 at du am mukk te Ruum gañewul. Alors nga xam ne ñi nga gis ñu bari ñu lay jaaxal tey dañ laa raw ci yaqiin, mais gis nga yaqiin lu doy waar. Waaja lu mu la wax rek bul werante, waaja lu mu la wax bul werante, ku dul waaja nag lu mu la wax weranteel wala ko ñàkk a werante, mais waaja lu mu la wax rek bul werante. Ah mu ne ko ak ñu dem ba muy laatam 10 at Ruum gañewaat. Xabaar yépp na noonu la, mais ku fi waxoon loo xam ne jaarul fi loolu jaar, xool leen Napoléon bi ko jamono naxee mu foog ne moo fi nekk, nee na armée bi armée bu dul xam defet mukk ci àddina la, mais laaj ko Waterloo fa mujj sottiwul de. Même Lénine bi mu defee révolution bi ba def lu réyam loolu, daane César yi, commencé di jàng àddina bi, fàtte Yàlla ak weddi ko, am doole nag. Moo toog ba yàgg mu ne maa ngi gis le drapeau rouge mu ngay flotté ci Angleterre, ba léegi de flotté wu fa, parce que tegu ko ci dara.
Waxuma nag Alxuraan, mais même ummatu Seydina Muhammad ñu baax ñi ba léegi duñu wax lu may lu ñu xam, mais lu ñu wax nag lu ñu xam mu am. Man maa toog ci Bruxelles 1961, Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu nekk ci kër Jim Momar Gueye mi nekkoon ambassadeur, double ambassadeur ci côté Belgique yi ak ci marché commun. Ñuy tukki nag jaar fa. Benn tubaab nag ne dëreet, nekk kooku nekkoon na administrateur fii ci réew mi, xam bàyyi nag admiré ko lool. Mu dégg ne bàyyi nga ci kër Jim Gueye rek mu daw ñëw. Ibrahima Niass, mais impossible. Bàyyi na ko lu xew? Mu ne ko dañ ma waxoon ne da nga doon tukki ci biir Niger ci wetu Zinder, sa oto këpp nga gaañu ca, man dama la jooy ba fàtte la. Mu ne ko déedéet, ku ñuy wax Jim Kebe, pas Jim Kebe mii ci kii bi de, beneen Ousmane Kebe laa bëgg wax sax. Ousmane Kebe ndeysaan moo ko doon traduire, moo ko doon interpréter. Mu ne Ousmane Kebe ne ko bés dina ñëw ma dee, kullu nafsin zaiqatul mawt. Mais nag comme mbir mi daf ko itteel, nekkoon na bind ne bépp xaritam bu mu dégg ci ëllëg ne dee na ci accident na xam ne du man, man dinaa dee mais nag du ma dee ci accident. Pour wan la ne, pour wane mëda dëgg-dëgg su wéree day mun a toxoo fam nekkoon di dox. Yonent def ay mojizat, awliya yi def ay karaama. Alquran wax lu dul teppeeku, yonent wax ko teppeeku. Afraadul umma am na ci ñoo xam ne lu ñu wax foofu lañ koy teg, ndax dañ nekk ci daayira bu ñuy wax illa ida adina lahu rahmanu e fa qala sawaban. Bu Yàlla diglee rek mu wax dëgg. Saaba yi nag jël nañ alquran jooju, xabaaram yu wér yooyu. Am na ci koo xam ne bés dafa ànd ak groupe di tukki, ñu dem ci benn gàdd, xiif, mar, sangu gàdd ga di ko nay, ba ñuy lekk ndëbbu, ay leen lekk, joxuñ leen dara, ganale wuñ leen, te xam nga arab yi dañu siiw ne dañu mën a ganale. Ñu toog ba mu yàgg rek, gaa yi daw ñëw ci délégation boobu xiif, ne leen ñun de histoire am na de, suñu sang bi jaan daf ko màtt, amu leen benn pexe ci lugg jaan. Seen chef bi ne ankañ, mësul lugg jaan. Ñëw rek ñu indi ko zaim bi rek, mi ngi xafa ximi rek, mu jàng Fatiha, tokki ji wàcc. Góor gi tisool yi gaañ ñëw ne leen yéen de, gétt gi yépp ci ay xar ñoo leen ko jox, yéen ñi sowee suñu waa ji. Xam nga déjà ñu ngi leen doon xañ ay mbattu, léegi jox nañ leen gétt, barki Alxuraan. Waa ji nag ne leen attention, buñ ci laal dara nag, comme lii mësta am te awma ci benn autorisation spéciale, nañ dem ba ci yonent bi wax ko, bu ne baaxul ñu bàyyi. Ñu dem ci yonent ne ko dañ demoon fii, lii am, ñu kii, man Fatiha laa jàng, góor gi wér, ñu jox ñu lii. Yonent ne ko wa maa yudrika laallaha ruqyatun, wa maa yudrika laallaha ruqyatun. Yow xamoo woon ne Fatiha kitaab mocc la. Xam nga léegi booy mocc nit ci Fatiha, da nga gis nit ak sunna ku am excès ne la déet, mocc bi daa la. Ma bugg wax xale yi ne leen, mag ñi xam nañ ko, lépp luñ ne la bidaa la, seetal ndax yonent mës na ko def wala mës na ko wax wala mës nañ ko def ci kanamam mu yëg ko toxu ci dara, xamal ne du bidaa, jarul jàng yu gudd. Alors noonu yonent ne leen ankañ, jël leen te jox ma suma wàll. Noonu nag lañ nekkee ak alquran ba ubbi ci réew yi. Bàyyi dégg naa ko mu naan ñoom dem nañ ci gëm alquran ak di ko jàng ko jëfandikoo ba da nga gis ku ciy dox fekk alquran buy dox ci kaw suuf la. Wax nañ ne sëriñu suñu sëriñ ci alamu naasut mooy Seydi Mouhamad Baye Hadj Abdoulaye Niass, Baye Niass, Seydi Mouhamad. Moom nee na musul fàttaliku ci dundam bi jamono ju mu mokkalul alquran, maanaam daf ko teel a mokk. Ba Maam Alaaji dem na bay tere alquran te gisul kaamil benn yoon. Kaamil léegi lay nekk ci mbeddi Dakar, ñu koy jaay ci 300 ak yooyu, boobu kaamil jafe na. Alors bu ko defee, noonu la Yàlla wattoo kaamil bi ba mu yegg si. Léegi nag posé nañ benn problème, ñu ne maanaam ñi jéem a takkal suuf alquran dañuy wax ne est-ce que alquran ni mu guddee, c'est sûr que saaba yi mokkaloon nañ ko? Ankañ, ndax boo buggee xam démb la xewoon ci àdduna am leen, xoolal tey rek. Tey da ngay gis xale bu am 7 at, 8 at, 90 at, tari alquran di ko nettali ba mu jeex, du gàgg benn yoon wala ñaari yoon.
Ndem léegi la mun a am bi nga xamee ne lumière yi fëkk nañ mbooleem xol yi. Xale boo bëgg a jàngaloo, télévision koy invité, rajo koy invité, Youssou Ndour koy invité, yu kenn xamante koy invité, terewul am na ci ñuy mën a fëkk bañ moo koy Alxuraan, waxantuma ñi nekkoon ci kanamu yonent bi. Muy ñëw par fragment, ñu koy jàng ndànk ba mokkal ko. Ankay ñi koy wax dañ bëggoon jaxase, waaye am na benn événement ci histoire de l'islam. Abdullah Ibnu Abbas radiallahu anhuma dafa déglu Omar Ibnu Abi Rabia ci aristocratie Quraysh yi amoon jot la, ba tax na woy rek la dëkkee woon, waaye mi sax am na ci woy yu kàccoor, il faut dire la vérité. Alors benn bés nag mu indi xasida bu gudd, amin Ali nu'min raihun fa mubakkirun, xasida boo xam ne njàng yëpp fàttali nañ dafa gudd. Abdullah Ibnu Abbas di ko déglu ba mu pari xasida bi yëpp, mel ni tey ku jëloon miimee Sidi Hadj Malick par exemple, tari ko ci kanam, wax ko ci kanam nit rek, mooy la mokkal naa. Abdullah Ibnu Abbas ne ko soo bëggoon ma nettali la ko. Ñu ne ko mokkal nga ko? Mu ne awa minkum ahadun yasmau shay'an wala yaxfazuhu, ndax am na ci yéen kuy dégg dara su du ko mokkal? Ñooñu la Yàlla tàggatoon pour ñu yenn ndono loolu ba mu egsi ci ñun. Jamono jooju amul enregistrement, amul magnétophone, mais nag am na ndimbalal Yàlla. Bu leen fàtte bàyyi Sëriñ Mbaye Niass Hakim boobu daan wax naan doom xaw ma ko doon góor, ku Yàlla dimbale laa xam. Voilà, kon nag Alxuraan yi nag di dem ya ci nekk yépp nag ci xeetu mujiza, ca nañ ko toftalee, ca na muy jëfandikoo baat yi, ñaari baat yu niroo te sax benn répété ci sa morom, ak sax bu demee bay répété répété ba lam jëriñ ci pédagogie, nga topp ko ba ci xabaar yi mu joxe, ba ci programme yi mu joxe, ba ci tarbiya, ba ci ummatu bi mu defar. Loolu ci laay mujjee door a ñëw ci partie bu mujj bi, ummatu bi Alxuraan defar. Da ngeen koy seetlu, nit ñoo xam ne réeré woon na Yàlla ba egg ci defar gâteau di ko jaamu, soo xiifee lekk ko. Yeggoon nañ ci, am na ci ñoom koo xam ne sax moom Yàlla ko commencé yee, ndax dafa defar xirim bi ba pare commencé ne mi ngi koy jaamu, ak till romb fa, fekk mu bëgg a saw, till ba dal di fa yëgati rek saw xirim ba. Waaye yaa ngi naan léegi xirim bi xalak ko de, léegi mu sàppi ko de, ba till ga pare rek dem. Mu ne xay rabbun yabulu saalabani bi rasihi laqad zalla man balat alayhi saalib. Yàlla ju till yi saw, mu ne kaa kii jee laa torox. Ak foofu lañ jógee nag ci suufe googu. Kii Seydina Omar waxoon naa démb ci Rufisque ne moom toog na bés rek jooy. Ñu ne ko lan la? Mu ne damaa mës a def lu bon suma doom ju jigéen njege maar, ma ne kii daal bu dundee dana ma fi indil gàcce, wala góor ñëw di ko denc di ko ilif, suma doom di nekk ci domination, wala mu yokk dépense yi kër gi. Yooyu yëpp daan na tax ñu rey seen doom yi. Du ñëpp, mais bari woon na fa. Mu ne ma ne ko doom danga may gunge, damay nuyu sa nijaay diw. Mu ne ñu dem ba ci àll ba may gas, xale baa ngi am affection ci man ba pënd bi ñëw ci sama sikkiñ bi mi moo koy faxasal. Mu ne ma gas ba mu xóot, ma ne ko waaye yulul xóot na de. Mu ne ba mu yulul rek ma bamax ko ci. Mu ne ma di ko suul mu yuuxu ba déggatuma baat boobu. Yëfar la, ku xamul Yàlla doo yërëm nit. Moo tax temps bi marxisme di jàngal nit ñi ne Yàlla amul, àddina matière la, mais yërmaane mënta am foofu. Bu fekkoon ne intellectuel francophone yi fi nekk am na yaa 20 at jege na ko, benn tubaab, benn ndaw su nekkoon Paris tudd Madame Dancos, bind benn téere bu mu tuddee L'Empire éclaté. L'Empire moo doon Union soviétique. Xool na ko, moom nag spécialiste la, xool na ko ba xam ne mbir yee demee nit munu caa yàgg. Mu ne leen de gis naa ko, mu ne nguur gi li mu rëy rëy dana tas, maa la ko. Te itam jullit ñi danañ dem ba mat fi 20 %, foog ay état islamique juddu fi. La moo xam ne am na, parce que kuy wax da ngay wax loo xam. Ñi doon wedd ne Yàlla amul, Yàlla moo wedd na ne amuñ, te léeg-léeg mu ama. Waaye damay bëgg di dugal yooyu parce que daf ci baax. Xam nga mai 68 en France, ci Paris, coow loolu ngeen déggoon, mais am na ci yoo xam ne xew na te ñu bëri yëguñ ko. Am na benn groupe boo xam ne xamul lu leen naqari, mais dañuy daw rek dugg ci benn église, fekk gaa ñi nekk ci julli wala xaw ma ñaan, ñu interrompre leen. Am na tableau, kenn ci ñoom jël crème dal di bind Nietzsche est mort. Nietzsche kat benn waay la bu bewoon ci Allemagne, bu dem ba ne Dieu est mort, maanaam daal kenn dootu ko gëm, fàtte nañ ko. Waa ji nag comme Nietzsche dee na bu yàgg te àddina baa ngi dox ni ñaa gëm Yàlla, moom nag mu fayu ñëw ne Nietzsche est mort, signé Dieu. Xam nga Nietzsche Xam nga nit ci moom bu waxee ne Yàlla dee na, xam nga waxul dara, wax yu laay mut, mais bu ko Yàlla waxee nag dee na. Waa ji nag loolu la doon imité pour wax leen ne xaqiiqa ni ko Baye waxee ci kàddu bi, xaqiiqa bu mës a jóg, baatil jóg na ne daf koy kut ba du waxati. Waaye nag wa yuxiqu llahu alxaqa wa yamxu albatila walaw kariha almujrimun. Bon, la ca des ay waxtaanu salon la, ndax yu gudd la ci Alxuraan. Mais ñu dem nag ba jamono ji Yàlla itam wane beneen yërmande bu aju ci Alxuraan ak nit ci jamono ji. Parce que tey ci Amérique boo doon xaar Mr Johnson dégg arab ba Alxuraan jommal ko mu door koo gëm, xëy na nga yàgg fa. Mais comme Alxuraan nag ñëpp lay waxal, seetlul ne Moussa téeréem ba dafa limité dans le temps, Isa noonu, ñi ko jiitu woon noonu, Zabuur ak yépp. Mais nag comme Alxuraan Yàlla dafa ne moom Alxuraan, maanaam di lislaam a mujj, Alxuraan a mujj, xam nga ne foog mu war a mun a ànd ak nit, ndax soxlay nit jeexagul te Alxuraan a ko war a tontu. Léegi nag Yàlla indi yoo xam ne dinaa ci junj tuuti rek. Maa ngi bàyyi ci suma kër benn téere, dama yàkkamti ba indiwuma ko. Téere bu rëy la boo xam ne ki ko bind mi ngi tudd professeur Keith Moore, waa Canada la, waa Canada boo xam ne ci domaine embryologie bu doom di sosu bay màgg ba bu